Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Man doomu askan laa boo xam ne dañoo am seeni ngëm-ngëm, am seeni jubluwaay, am itam seen humanité. Man duma français, sénégalais pire laa. Seen drapeau yi da ngeen cee def ay couleur, waaye man sama xol bii dañu ko daal di ancré. Sama jubluwaay muy li ma jël, muy sama choix. Man Idrissa Gana Gueye, daf leen tiital mbaa sax mu metti leen, waaye man de loolu mooy sama fierté. Man Idrissa Gana Gueye nag joué na ak ay chrétiens, juifs ba ci ay animistes, waaye mësuma leen jugé. Yéen ñi nga xam ne yéen a jàpp ne samay principe lii may dund baaxul, ba noppi itam di ma jugé, yéen a wax ni football dafay dajale, waaye sama diine moom dafa dajale ba noppi, maanaam dafa bennle ñépp ba noppi, leneen soog a xew. Yéen a wax ni football ci biir terrain bi, lu arbitre dogal loolu muy dëgg, doonte ni sax dëppawul ak dëgg, dañu koy daal di nangu. Yéen nag yéen a ngi naan ma homophobe laa, mooy ko xam ne dafay tuutal ak a toroxal àq ak yelleefu ñi nga xam ne ay homosexuel lañu ak la ca aju. Waaye yéen itam dinaa leen xamal ni yéen a ngi def contraire bi, mooy yéen a ngi may forcer ci ma wuyu si leen ci li ngeen bëgg, te man respecté woo leen li ma bëgg. Yéen yéenay interdire ñi nga xam ne dañuy muuru, ne leen mukk bu leen fi muuru, te yéen itam yéen a may saaga saa su nekk ci réseaux sociaux yi, fu nekk ngeen tourné fa wax ma lu leen neex. Man nag footballeur laa, waaye duma ab toppekat. Yéen saa bu ñu may saaga ci terrain yi, da ngeen naan pat, du ngeen ci sax ŋaang mbaa ngeen wax ci. Man nag maay Idrissa Gana Gueye, waaye duma Idrissa Gana Gueye. Déedéet, duma mukk koo xam ne dafay porter drapeau ñi nga xam ne ay borom ñaari tur lañu. Yéen am ngeen Éric Zemmour, waaw, waaye man de am naa sama amour bu ci mel ni Valérie, te moom doy na ma sëkk, man itam doy naa ko sëkk. Yéen seeni couleuru xol dafa daal di blanc, maanaam dafa weex tàll. Man nag sama yos dafa daal di verte. Idrissa Gana Gueye ndax respecté na yeneen religion yi? Aha kay, man dañu ma yar ba ma ni nër, ba noppi itam digal ma ne ma nit ki nu mu mën a mel, jox ko ab cëram. Idrissa Gana Gueye mii ngeen waxal nekkul nit ku am complexe, déedéet. Man li ma gëm mooy sénégalais laa, te loolu itam mooy sama fierté. Yow nag sa liberté mu ngi jeexee fi sama bos tàmbalee. Kon nag respecteel samay conviction te nga garder say yos, kenn ku ci nekk mën a dund dundam. Lii mooy samay kàddu, man Idrissa Gana Gueye.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.